Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk defi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen ko waxee saa su nekk, bu fekkee gën nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Mu ngi noonu, ñëw nag si vidéo bu am solo. Naaw ba Barthélémy Dias yëkkatee ay kàddu bés ni ki tey jii nag, daal di def conférence de presse, yëkkati ay kàddu ne justice bu Sénégal jamono bi daal ni muy doxee nekkul yoon wu baax, waaye daal teguñu ko si dëgg. Moom Barthélémy Dias, sunu ay kàddu, ay kàddoom la. Tamit ñi nga xam ne téye nañ leen sa kaso Saint-Louis ba, mu ne nag loolu teguñu ko si yoon, ndax defuñu dara dara lu tax ñu war leen a téye sa kaso ba. Mu nekk nag mbir yu doy waar, ñàkk di leen si ñoom gën koo yaatal. Waaye kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, jamono bii nag mbir yi nga xam ne mu ngi koy teg, mu nekk ay acte yu am solo nag, si la ñuy ñëw ak ay révélation yu am solo yoo xam ne nag dinañ ko amal si vidéo bi. Mu nekk jàngat yoo xam ne nag patriote yi jamono bi ñoo ngi koy amal.
Bi voyage bi nga xamee ni moom def na ko pour maanaam luy développer Sénégal ak di soqali Sénégal, loolu ñun ñëpp dañ cee ànd, parce que montre yu baax yëpp a bokk heure. Te dafa am loo xam ne sénégalais yi dañ cee war a taxaw seetlu, mooy maanaam changer doxalin. Nit ki doo ko fal rek bàyyi ko muy def li nga xamee ni moo ko doy, déedéet. Parce que nit ki ay nit a ko jóg fal ko, nit ki ay nit ñoo jóg parrainage 111 bi, ñëpp di rey seen bopp, takku di yuuxu fu nekk, di dugg fu nekk. Moo tax soo ko falee itam, bul ko bàyyi ni ko loo def baax na, looy bëgg a def baax na, loo def ba pare baax na, déedéet. Boo déggee rupture moom bi muy wax moom son excellence Diomaye, rupture bi lii ci la bokk, mooy dañ lay fal, mais dañ lay topp aussi, xool sa doxalin. Boo doxee lu baax, ñëpp tàcc approuvé, mais boo xawee jàddaraay bi, ñun la déedéet, foofu baaxul, foofu baaxul. Parce que loolu mooy defar suñu réew. Parce que nit ki soo ko falee ba pare, maanaam nga yore sa benn architecte ni ko mën kër laa bëgg, mu defal la dessin, nga ni ko loo def ci kër gi baax na, mais loolu boo ñëwee dugg ci biir kër gi gis sa ay défaut, yaa tooñ sa bopp. Non, da nga koy toppaat, da ngay toppaat sa architecte, xool naka la lay tabaxalee, ciment bi nu mu koy tegee, naka lay kii, ban employé la jël, ndax employé bu baax la jël wala bu bon, ndax kii employé bi mu jël sàcc la woon, dañ ko ji ñoon sàcc wala déet. Da nga koy topp. Su fekkente ni gis nga mu affiché wu wala muy dugalanteeg ñoo xam ne ni amuñu crédibilité, da nga naan ko ah grand, non non non, grand yii, grand kii moom, ñii di nar a tabax ci kër gi moom, wuu grand ñii dañ fay jaar toj dëkk bi. Mu ni ah, ma ne way, te yow war nga ko xam, lu tax nga leen di jël. Ñii la demee. Nit ki soo ko jëlee pour mu defaral la sa réew, da ngay toppaat ci ginnaawam, parce que nit nit rek la, nit mënul passé nit, nit rek la, te nit day juum. Te ñun Sénégal dañu am jikko boo xamee ni baaxul. Jikko bi ñu am bi gën a bon mooy dañuy lay fal bàyyi la ak lépp, loo def baax na, looy bëgg a def baax na, loo def ba pare baax na. Ëllëg nag bu lii fi yàqu, ñu génn nag di wax ak di kaas. Waaw, ñun ay médecin après la mort lañ, loolu dañ ko war a arrêter quoi. Moo tax son excellence, foo dugg ñu ngi lay teg bët de, foo génn ñu ngi lay teg bët de. Dañoo sonn nag balaa ñu leen di yëg ñu lay fal, dañoo sonn. Voilà, fu ne lañu jaar, fu ne fu ne lañ dugg, risque bu ne lañ jël. Te nit rek nga yow, ñun ñii ay nit lañu, yow nit nga, mënoo fi ëpp nit, ñun tam duñu ëpp nit. Donc nous sommes loolu nga xewoon temps bu njëkk ba pim pam pararam ci les autres présidents, nga xam ne dañ lay fal nga nekk buur, def lu la neex, wax lu la neex, après du dara du dikk dara. Non, yooyu jeex na de, yooyu c'est fini. Man en tant que une dame, man maa la koy wax, te naa leen man àddina benn yoon rek laa fi ñëw, après damay dee ñu fàtte ma. Comme nag dama sama existence vie dara du ma teree wax dëgg dara. Moo tax bi ma postuler pour benn bi nu ñu koy waxee ci assemblée nationale député, j'ai même vu que biñ ma jëlulee, biñ ma investirulee, ça m'arrange, parce que peut-être su ma nekkoon député du ma mën a wax. Te man lii may wax moo ma dàqal nekk député 100 000 yoon, parce que lu ma gis lu nga xamee ni tey jii mi ngi jàdd yoon, man dinaa ci mën a taxaw di wax. Amaana su ma nekkoon député dañ may noppiloo ni ma doo wax, te man kenn mënu maa tere wax, ndax man bu ma waxul man toog fay jooy. Voilà, donc grand, li nga wax nii lu am solo la ci sa deuxième vocal bi. Kontaan naa nag ci dugalante yi muy dugalanteeg arab yeeg yooyu, bàyyi France ak li ko wër, tubaab yi, yenn tubaab yu bon yi quoi, dugalanteeg ñu baax ñi. Am naa ci loolu, ànd naa ci. Man lu développé Sénégal rek ci lay yëngu, moom lay xool. Moom suba su ma xëyee loolu rek lay xool, gars yi fan la ñuy jaar pour développer réew mi. Man yooyu ma saf de.
Grand, ma ñëwaat ci Karim Wade. Man bi ma ko gisee mu photo ak Karim Wade, dama am lu mën a xarif, parce que Mimi Touré ci boppam xam na ni Karim Wade nous doit 138 milliards, te loolu moo gën a ndaw ci li nga xam ne moom la jël, moom la jël. Bateau ANOCI bi, surfacturation yi mu def ci kii bi, Eiffage, ak tali yi nga xam ne ni moom la seqoon ak Bara Gaye, bàyyi fa Bara Gaye dem ci tubaab bi, ak ay cocotiers de 900 000 francs, ak péage kii bi, nu ñu ko waxee te autoroute Soumbédioune bi nga xamee ni dafa daan taa ndox. Karim Wade raxas ñu ba ñu set, papaam xool ko ne ko: "Yow yaay ministre terre ak ciel, jaww ji buy naaw ñëpp teg ci seen bët." Sénégalais yi dofuñu de, ñu ngi ubbi suñu bët di xool. Moo tax luy waay di bëgg a def, son excellence, yow rek la ñuy xool. Waxuñu, waxuma topp de. Non, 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 yow rek la ñuy xool, parce que njiit du lu ndaw, njiit lu mag la. Yow rek la ñuy xool, waxuma yow rek la ñuy topp de, déedéet. Man yeggaguma foofu, yow rek la ñuy topp, déedéet. Dama ni ñun yow rek la ñuy xool, say dugg-dugg, say génn-génn, ki ngay photo wool, li ngay wax. Suba suñu xëyee ci loolu rek la ñuy yëngu ñun, parce que dañoo sonn. Bu ndomin reyee sa maam, boo séenee lu ñuul da ngay daw waxet. Te président yi fi jaar yëpp dañoo rey suñu maam yi, ay ndobin lañu, ndobin. Donc lu ñu seen lu xaw a ñuul rek, suñu rab day bañ sax lu ñuul foofu, kukk dañ koy bañ. Na leer rek, na lamp yi leer rek. Donc sa affichage ak Karim Wade neexuñu, dégg nga. Man neexuma de ma part, parce que Karim, c'est un très grand voleur, on le dit pur et dur, ca kaw lañ koy wax. Du nitu dara, du nitu dara. Papaam ni moom c'est l'homme le plus intelligent du Sénégal. Ablaye Wade ko wax de. Maanaam papaam nee na Karim sax yow moo la gën a muus, moo la gën a intelligent. Ñun ñii ñëpp, suñu doom yëpp, maanaam ay useless lañu, que Karim rek moom mooy ku baax ki. Te daf ñoo sàcc ba ñuy bëgg a dee laa la wax. Ba muy demanteeg Souleymane Jules Diop Canada, ñuy jote ñoom ñaar États-Unis, ki nga doon ketal Souleymane Jules Diop di ko wutal avocat, man mii ci laa bokk. Dugal naa ci 25 000, 50 dollars, sama carte débit carte, cotisé naa ci pour di wutal Souleymane Jules Diop avocat pour contre Karim Wade, parce que Karim da ko doon néewal doole. Mooy te temps dégg-dëgg ñun duñu fàtte, parce que gis nga la woon démb ak bërki démb yëpp fii la ñu fekk, moo tax ñu mën a wax. Cotisé naa yow Souleymane Jules Diop, ñu la cotisé sa njëgu avocat bi nga xam ne amoo ko woon. Man dugal naa ci 50 dollars ak sama carte boobu, maa ngi Amérique. Ñu yërëm la. Allo Dakar, rajo Tam-Tam, fa lañ ko doon waxee pour cotisation bi, ket bi, kenn ku ne joxe sa numéro compte au niveau national ak international contre Karim Wade, parce que dafa la bëggoon àtte ñàkkal, parce que de par mardi da nga leen daan wax li nga xam ne ci la ñu nekk. Nga xëy suba dem, yow Jules Diop nekk pinton ak Macky Sall. Yéen daal nii rek lañ leen di bàyyee. Suba su ngeen xëyee daal ngeen nekk ay workat, àndandoo di association des malfaiteurs. Donc son excellence, peut-être am na loo xam ne xam nga ko, te yow xam nga ni yow sax li ñu lay wax, yow xam nga ko, xam nga ni Karim Wade, il nous doit. C'est pas un homme qu'on doit s'afficher, parce que c'est un voleur. Ñun dañ lay tere, c'est-à-dire ngay photo wu ak sàcc yi quoi. Ñun dañ lay tere loolu, son excellence. Diomaye, dañoo bëgg ngay photo wu ak nit ñu baax ñi. Nga ñuy won photo quoi, image ak nit ñu baax ñi. Man maa la ko wax personnellement, man de ma part personnelle. Te muy xam nga ma yow, on se connaît, xamante nañ. Son excellence Diomaye, yow xam nga ma, madame Ba Amérique, yow xam nga, xamante nañ bu baax, macha Allah. Te ki jàmm ak salaam la ñu xamante, mais man maa la ko wax, c'est personnel quoi, entre ñun ñaar. Dañ lay tere ngay affiché wu ak di photo wu des voleurs ñoo xam ne seen der dafa yàqu, ñoo xam ne li ñu dañoo toj Sénégal, fab kees gi, këpp kees gi, dëpp dëpp kees gi. Ñun dañ la koy tere, ñun dañ la koy tere, am nañ ci droit, dañ la ko tere. Man de dama la ko tere, waaw, dama la ko tere. Te ñun dañ lay ñaan bu mu amati quoi, vraiment ngay affiché wu ak di photo wu ay sàcc. Attention Diomaye, Sénégal ñun dañoo jëm ci defar, te dañoo bëgg des exemples extraordinaires, surtout pour la jeunesse, parce que ñëpp a ngi lay xool, te man dañ may déglu, ñoom dañ lay déglu, dañ may déglu, te xam nañ man du ma caaxaan. Man intérêt général moo ma intéressé. Man alalu àddina lu ci booy bëgg da nga koy liggéey. Comme dama sama àdduna yëpp dama ko ñafe, ñun tamit, yow tamit li nga am da nga ko ñafe, mais bul affiché wu koo xam ne li mu am da koo sàcc. Karim Wade, c'est un voleur, c'est un grand voleur. Dafa sàcc ba kenn xamul lu muy nurul bu furi. Papaam ni moom moo gën ñëpp.
Nga dem di affiché wu. Grand, li nga wax dëgg la, na ci ñëpp topp, dootu ko defati. Son excellence, bu ko defati, dañ laa fal te dañoo dugal tànk ak bopp ak baat ak xëtër rek, lépp la ñu dugal pour nga nekk fi nga ne. Ousmane Sonko jox la affaire bi, jox ñu indication ni nañ la voteel, parce que Ousmane tamit, macha Allah, macha Allah rek la ñu wax. Waaw, wax ñu nañ la voteel, ñu defal la ko, ñu teg la ca kaw. Kon bul photo wu avec des voleurs, ay sàcc, soxlawuñ loolu.